Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a ñëw ak yéen ci dige bi ñu dige woon ci ay xeeti waxtaan yoo xam ne daañ ko waxtaan ak yéen ci réew mi. Réew mi mooy élection yi nga xam ni moom la ñu dëgmal te campagne électorale bi nekk fi. Nga xam ni du lu bees, ndax jamono bu nekk ci Sénégal daanaka 365 jours lépp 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 campagne la, lépp politique la. Jamono bi nga xamee ne maa ngi waaj a def vidéo bi, Yàlla dogal ma yam ci benn vidéo ci internet boo xam ne bii dëkk bi may yeewoo fi la xewe. Loola bokk ci lu ñu war a mën a boole ci waxtaan, ndax xol da caa jeexe. Muy benn ancien ministre, di ancienne maire de la ville, di présidente conseil économique, social, environnemental, defe naa noonu lañ koy waxee. Ma dégg ko muy tontu koo xam ni kii da ko tuumaal, nee na ci ay parcelles ak gestion daal, xam naa, parce que moom bi mu fi nekkee maire, su ma juumul, moom bi mu fi jugee la fi kii ñëw. Ala kulli xaalin, mu cay tontu tontu loo xam ne lii yaakaar naa ne nit ñi dégluwuñu ko. Mu dem ba tey ci kàddu yooyu nga xam ni moom la ñuy waxante ak yéen. Li mu wax nag day wax ju dëng ju dëng ci ko amuk dégg, ndax nee na moom ñaari mandat la def. Mandat bu njëkk bi, nee na 60 000 francs lañ doon touché, 60 000 francs la doon touché. Deuxième mandat bi, mu ne 670 wala 75 000. Xool leen différence boobu. Loolu la ñuy wax jóge benn dem fukk, jóge benn dem fukk. Lan moo war a mën a indi loolu? Lan moo war a mën a indi loolu? Est-ce que conseil municipal bi moom moo voté loolu? Su ko voté, voté nañ lu ñaaw, voté nañu lu ñaaw, lu jekkadi, lu yiwadi. Moom ci boppam nee na loola da ko doon séddalewaat. Est-ce que dañ lay jox salaire pour nga koy séddale? Su fekkee ne kay tu es à l'abri du besoin, maanaam amuloo ay soxla ba jàpp ne waruñu laa mën a fayub salaire, bàyyi ko mu dellu siwaat ci mairie bi, au moins sax dellu siwaat am njëriñ. Waaw, parce que booba dafa am ay nitu boppam yu mu fa dugal, dugal yu boppam. Kon ñooña, pour mu mën leen a jox xëy na loo xam ni kenn xamul lu mu doon, faaw mu jëlaat encore 600 et quelques mille yooyu. Kon lii mooy Sénégal, mbokk yi. Ministre yi, seen salaire yi xam ngeen ko, xam ngeen salaire u député yi, xam ngeen avantage ya ca topp, carburant, xam ngeen ca passeport diplomatique, xam ngeen ambassadeurs yi, xam nga jabaru ambassadeurs yi, xam nga jabaru député yi, xam nga direction yi, xam nga PCA yi, xam nga maanaam budget Sénégal bu fekkoon ne tey da nga koy peese, bu dee 100, 60 baak nangam day dugg ci fonctionnement ak salaire. Lii mooy réew mi. Est-ce que kon foofu baadoola am na fa wàll? Déedéet, baadoola amu fa wàll. Ñii amuñu soxla ci ñun. Jël sa destin, sa ëllëg, dénk ko sa koo xam ni kii il s'en fiche, toppatoowu la, toppatoowul say doom ñi ngi dee, ñi ngi dund, toppatoowul yow sa santé, toppatoowul sa njàngi doom. Li xew ci hôpital yi, ñépp a ngi koy gis, ñépp a ngi koy gis. Hôpital boo dem, fitnaa fa nekk ak jafe-jafe. Ñu bare dañuy ragal a xëy hôpital ndax ticket 200 wala 1000 ba 2000 francs boo mën a jënd, ndax ku xëy amuloo ndékki, amuloo jox say doom, xalaatoo moos di dem hôpital di fa jënd ticket. Boo jëndee ticket, bu la médecin ba consulter, la mu lay jëkk a defal mooy bindal la analyse wala bindal la échographie wala rajo. Loola fan nga koy jëlee, foo ko fayee? Loolu moo nekk ci hôpitaux yi, loolu moo nekk ci hôpitaux yi. Boo demee ci école yi, gis ngeen ko, li fi xew. Li xew ci école yi amul kenn ku mu ump, ndax lu mu gàtt-gàtt am nga doom wala sët boo xam ne bii mi ngi jàng. Ñoom pourtant seeni doom a nga ca école yoo xam ne yii tey ji alal ju bare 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 lañ fay fay par mois. Ku ci am benn doom rek, lu mu gàtt gàtt gàtt, jege nga 15,000 yooyu fayal sa doom jooju par weer. Benn doom laa wax, benn doom. Bokkul ak nga mën a am yit farlu gu toll na lijjanti ci say pexe ba fexe ba sa doom dem jàngi à l'étranger. Ñoom amu ci kenn kuy fajoo fii ci réew mi, amul ci ñoom.
Du kenn ci ñoom. Xanaa yenn clinique yi nga xam ni bu ñu fa demee ay millions la ñuy dépenser ci clinique yi. Su ñu demee ba clinique yi jeexal pexe, ñu daal lay transférer, yóbbu la à l'étranger aux frais de l'État nag. Loolu mooy li fi nekk. Ñun ñuy ndool di ndottoorol. Xool leen mbokk yi, ma jox leen ci exemple bu simple boo xam ne bi soriwul. Saaku ceeb bi doon jar 14 000, actuellement mi ngi ci 20 000 nangam, mooy li ñuy wax Bon Goût. Je fais pas de la publicité. Xoolal ma loolu. Bidon diwlin bi mi ngi ci 23 000, bi nga xam ni moom itam 14 000, 16 000, 18 000 maximum. Te loolu mooy dund nit. Su fekkee ne yow denrée essentielle yi nga xam ne nit ki mënu ko ñàkk ci dundam, yow loola da nga koo seeral ba jotatu ca, mooy xaaral ma xoj ko ci boli ba du tala wax ak man, du ma këfin. La muy daw, la muy lijjanti mooy daw lu mu lekk ak lu mu naan. Su feebaree ma ngay lijjanti nu mu fajoo, ay doomam di échec, moom muy gën di ndóol, di gën di deltu ginnaaw. Bu ko defee ma gën koo jekku, nga xam ne bu ma ko soxlaa damay def nii may def, mooy nan dama koy may ay 5000 francs, ay 10 000 francs. Bu campagne bi jotee nga joxe ay t-shirt. Looloo tax nit ñi di ko nangu, parce que dañu sonn. Soo gisee yenn situation yi mën a am cim réew, nit koo xam ni ki yow yéene jàngandoo ci école, moo doon ni laar ca classe ba, moo fa doon ndaare, yow ngay jàngandoo ak moom, ngay jàng di am, mu amul brevet. Brevet am na ñu nekk ci ay mairie ak i conseil départemental, brevet d'études BFEM amuñu ko. Nga jox gis leen ñu jekki-jekki, nga seen muy tabax tabax boo xamul ban façon tabax la. Nga gis ko muy dawal oto boo xam ne xamoo ban façon oto la, ci koo xam ni kii moom warut am salaire ba maire bi sax waru ko am, waxuma la ak moom. Boole kook di la narge nag, di la fontoo nag, nawloowu la, jàpp na ne moom romb na la, raw na la. Mbokk yi, lii kuñ koy def nga nangu ko. Yéen lu leen waaye def loola lu baax lay doon. Njàng mii bi ñu koy yàq ci Sénégal, ñëpp ñu ngi koy def. Defuma digression, bàyyiwuma sujet bi, ci biir la bokk. Am na fi lu fi doon xew loo xam ne lii ñii fi toog di wax tey ji, ay syndicaliste ak enseignants yeeg ministres yeeg ñëpp, ils étaient dedans. Amul kenn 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 ku ci ñemewaat loolu. Nañ génn loolu ñu wax quota sécuritaire. Moo doon catastrophe enseignement, catastrophe enseignement. Quota sécuritaire bi, doo dégg ku ŋaang ci kaw quota sécuritaire boobu. Lu ñu daan def, dañuy def examen de formation, examen d'entrée, ngeen baal ma, ci EFI booba jamono wala yeneen amoon na CFP. Ñu def examen bi ba pare, ba ne ñii admis nañu, ñee admis wuñu, ñu def quota sécuritaire. Quota sécuritaire bi mooy indil sa diplôme rek BFEM, après ñu seet nu ñu ko mën a lijjantee. Nga xam ni am na ci ñoo xam ne ñii dañoo dem jëndi BFEM. Li may wax lu nit ñi xam la, lu nit ñi xam la. Ñu lijjantil leen BFEM, koo xam ni kii bàyyi woon na jàng ba moom désapprendre, nekkan ci beneen métier, que lee ngay fóotaani, kee ngay toggi, kee ngay letti, kee ngay salon. Ñu dem jëndal leen diplôme, wëlbati ko, fayal leen quota sécuritaire, dugal leen ci njàng mi. Loolu kat moo indi lii ngay seen maître bu mënta bind sujet verbe complément. Mooy lii, mooy lii, mooy lii. Jooje jamono la njàng ma nag nërmeelu nag, deete dootul dekkeeti. Sénégal bu fi kenn séentooti njàng mu baax. Quota sécuritaire boobu bi muy am, syndicaliste yaa ngi koy gis di ci laaj seen wàll ca quota ba, ministre yi di am seen wàll, premier ministre moom waxaalewu ma ko, président de la république moom lu mu gàtt-gàtt genn wàll nga xanaa moo koy jël. Te lépp ci biir politique ak caay-caay ak mbon. Ñii nag mbokk yi, faw ñu xeex lii, maanaam génération ba génération ba génération waat, ñooñu ñëpp dañ leen waroon a bale, parce que ñii waruñu woon sax taxaw suñu kanam di wax. Su fekkoon ne fulla ak fayda ak jom am na, du ñu nangu façon nit yooyu, parce que bi lii di xaw ci réew mi, ils étaient tous là, ñoom complice lañ ca woon. Am na ci ñoo xam ne ñi bu fekkee ne lu mu gàtt-gàtt am nga ci benn wala ñaari ñetti cas. Maa ngi jéggalu, dimbali leen nu rek nag, bu leen ñu fi tuddal corona, ngeen baal nu, entre parenthèse la woon rek. Bu ko defee nag mbokk yi, kon mbir maa ngi noonu, incha Allah daañu dellu siwaat ci beneen waxtaan. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.